Vendredi 30 janvier 2026, il est 9h32 minutes dans les locaux de Walfadjri, l'heure parfaite pour prendre votre petit déjeuner. Alors d'ores et déjà dañ koy commencer ak rubrique daara ji, ñu ànd ci ak oustaz Souleymane Diaw. Oustaz.
Waaw, soxna Awa, ñu amaan mbégte rek ak contentement ci dajawaat aljuma di jot comme ni ñu ko baaxoo di defee. Nuyu baax nag soxna Ajaratu Penda Diallo Guèye. Santam rek moo ko yàq, waaye ñu ngi koy nuyu. Waaw, santam.
Guèye Ndioro.
Waaw, parce que moom sant jëkkër ji la jël daal koy sant.
Waaw.
Te xam naa loolu lu ñu war a waxtaanee la ci réew mi, ndax pourquoi jigéen ñi di jël seen santu jëkkër yi te bu xuloo amee ñu jëlaat seen santu papa? Man daal loolu man jaaxal na ma.
Xeetu jonge la.
Waaw, ñoom daal seen santu jëkkër yi feek jàmm a ngi am, moom seen santu jëkkër yi la ñuy sant, waaye bu jàmm amul ñu santaat seen sant. Waaye Adja Penda moom problème bi mu am mooy léegi c'est fini. Adja Penda Diallo Guèye ilal abad. Waaw, c'est fini moom. Loolu moom loolu la ko Yàlla defal. Ñu ngi nuyu ñëpp, di yëkkat suñu nuyoo nag di ziar xalif général des Tidianes muy Serigne Babacar Sy Mansour, ñaan Yàlla mu guddal fanam, Yàlla aar ko.
Amiin yaa rabbi.
Nuyu baax xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Bu ñu ko nuyoo, nuyoo nañu ñëpp. Nuyu xulafaaw yi ci réew mi yëpp, Cheikh na Cheikh Naama ay dara, ñu nuyu ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Mi ngi waajal bisam bu rëy boobu la ca Thiès, incha allahu taala. Waaye nag nuyu Seyd Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, ñoom ñëpp ñu nuyu leen, ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Awa, wax naa la sànq, lu deful waxul lu ay di jàmmat.
Dëgg la.
Ñu fas yéenee rek barkeerlu waxtaan tuuti ci jigéen ju tedd, jigéen ju baax. Démb yaay yi ci Sénégal gépp boo leen divisé woon, genn wàll gépp seen xel, genn wàll gi dem nañu Poroxaan, waaye genn wàll gi ci des yépp seen xel a nga Poroxaan. Aw, yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Yaay yi ci Sénégal genn wàll gépp dem nañu Poroxaan, waaye genn wàll gi ci des gépp seen xel a ngi Poroxaan.
Ak seen xol.
Ak seen xol. Lan moo ko waral? Jigéen ju baax rek. Maamu kii toog moom dong ko waral.
Macha Allah.
Ndax Yàlla du juum. Ñun ñooy juum. Doomu aadama moom matul. Summiyal insaanu insaanan li kasrati nisyaanihi. Moo tax nit day fàtte. Awa, nit fàtte da ko gaaw trop, waaye bu xamoon cër bi ko Yàlla defal, wala xëdd këram naa bani aadama, teraanga la. Kuy doomu aadama Yàlla teral na la. Moo tax doomu aadama warul toroxlu, tuutal boppam ci kanamu doomu aadama ni mu am. Laxad xalaqnal insaan fii axsani taqwimin la alquran wax, fii axsani taqwimin. Waaye Yàlla nee na pare naa ci nag, jël naa ko def ko muy nit. Catégorie gu ne mu waroon ko koo def. Mënoon ko def muy nag, ma romb ko fa. Mënoon ko def muy fas, ma romb ko fa. Mënoon ko def muy mbaam, ma romb ko fa. Dama dem ba indi ko def ko muy nit moom doomu aadama.
Ak i cëram.
Mais Yàlla nee na après su ma radadnaahu asfala saafiliina, affaire am la. Yàlla nee na pare naa ci nag. Bu demee nag ba yoo ëpp ko valeur, kooku nag Yàlla neen lu ma ci mën.
Kéemtaan la.
Ah, fii ahsani taqwiim. Yàlla nag may ñu yaay ju baax, jigéen ju baax. Waxkat ba, Yàlla na ko Yàlla dañu woon jigéen ju baax nangoo muñal ca maam fa wàdd la ko wax. Sëriñam barke mooy cëram. Jigéen ju baax nangoo muñal sëriñam barke mooy cëram. Loolu mu wax ci maam faa wàdd wele, loolu moo nekk ci ki ñuy bëgg a waxtaane. Dañuy cof ci moom rek, muy maam Jaariyatullaay Buso. Awa, maam Jaaraa gën. Maam Jaara amul moroom.
Dëgg la.
Lan moo tax maam Jaara amul moroom? Mooy al baladu tayib da koo dund, yaxruju nabatuhu bi idni rabbi da koo dund, waaye sori lool nag. Wala zi xabusa dàq ko fële, wan ko ginnaaw. Wala zi xabusa laa yaxruju, laa yaxruju ila nakida, alquran la. Maam Jaara nag jiw wa, gis nga olof day wax ne lu tool wi di naat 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 naat, awa, ba di la yéem, bu la tool yéem. Ñu ne maam Malick nu ñuy def? Mu ni jiw waa jiw wi ñu jiw ci tool wee baax ba tool bi mën a jur xaal bu baax.
Ba naat.
Ba naat, ba tool bi mën a jur, mën a jur jëmm jaa ngaw nag di maam Jaaratulaay Buso. Moo tax li la sunu maam Cheikh Ahmad Bamba di yéem, di yéem, di yéem, di yéem, bu mu la yéem, yéemul ci maam Jaara Buso, yéemul ci yaayam.
Moo jigéenu Sénégal am nañu ku ñu war a roy, am nañ ko. Waaw, lu ngeen wuti ci Beyoncé?
Ci Rihanna.
Lu ngeen wuti ci Rihanna?
Oprah Winfrey.
Lu ngeen wuti ci Shakira? Ah, soxna Penda, Beyoncé, Rihanna, Shakira wala Viviane Ndour wala Titi. Waa ndax ñooñu exemple laa ci joxe. Ndax ñooñu ngeen war a roy pour am li ngeen bëgg? Déedéet, parce que ñooñu dafa am image boo xam ni seen xol nag yàllaa fa ne ke at jugé wu ma seen xol.
Allahu axlam.
Waaw, mais seen physique ni ñuy soloo, diine nanguwu ko, diine àndu ci. Waa ndax ñun suñu jigéen ñii ñooñu la ñu war a roy? Kañ ngay xam ni ñooñu la ñuy roy ñoom? Nga dem TikTok. Awa, boo demee TikTok xam ni ñun ñii ñuy wax nii, ki ñuy bëgg a wax nii ci moom, ku ko roy, réew mu ko roy, réew ma day avancé. Maam Jaaratullaay Buso yi li gën a doy waar te ñu war koo waxtaane, départ am mi ngi juddoo ci Mbusoo ba Jolof. Am na ñu wax loolu, Mbusoo be ca Jolof. Ñi ne ñaa foofu la Maam Jaara juddoo, ñi ni déedéet, Maam Jaara nga juddoo ca Fuuta, dëkk bu ñuy wax Golore.
Ñi ne Jolof, ñi ne Fuuta.
Ñi ne Jolof, ñi ne Fuuta, aucun cas lu mën a xew benn yoon bi la rek, soriwut.
Dëgg la.
Ak lu mën a xew rek loola am na. Waaye kañ la? Ñu ni 1833 la soxna su tedd soosu, jëmm ju baax ji, borom Poroxaan juddu, moom Maam Jaaratullaay Buso. Waaye solaawa li ñu war a gën a jàng ci Maam Jaara mooy kan lañ ko tuddee.
Kan lañ ko tuddee?
Waaw, dama ciy xool di gëstu di xool, ndekete ñu ngi ko tuddee ki nga xam ni moo jur yent Yàlla Aysa di Sayyidatuna Mariam.
Ñu turandoo.
Mooy turandoo Maam Jaara Buso. Gis nga mag ñi ci jamono yu yàgg ya ba tey ñu ngi rafetal di xool sa doom kan nga ko war a tuddee.
Wallaay. Na am solo nag.
Ah déet, doomu politique, politique ba jeexee ñu mu diggante ba yàqu de. Doomu alal, tuddee nit sa doom ngir lan? Alal. Booy tuddee nit doom, da nga koy tuddee ndax valeur.
Jikko.
Bi'sal ismul fusuq ba'da liman wa man lam yutub fa ulaika humu zalimun. Alquran la loolu, moom du samay wax, waxu kii la, ku tedd ki sunu borom jalla wa azza, moom rek moom tedd nga ak teraanga. Xam nga kon Maam Jaara départ am rek mooy ki ñu ko tuddee dina war a tax mu roy. Ki ñu ko tuddee xam nga mooy kan? Mooy ki ñu tuumaaloon ni ko yaa am doom te amoo jëkkër. Alxuraan laa lay wax de. Awa, ki ñu tuddee Maam Jaara mooy ki ñu tuumaaloon ni ko yaa am doom te amuloo jëkkër, muy yaa yent Yàlla Aysa. Waaw, wadkur fi kitaabi Mariam, defe naa noonu la. Idin tabazat min ahlihi, su ma juumee rek gàgganti leen na gàgganti na. Idin tabazat min ahlihi makanan sharqiya. Yàlla nee na waskur, déggal waskur, foo ko déggee rek Yàlla teg na film. Yow ko yaay bañ a seetaan alxuraan, foo déggee waskur, waskur goo dégg rek xamal Yàlla tegal na la benn kaset ni la déglul wala nga seetaan, moo xam rajo la, moo xam télévision la. Izin tabazat min ahlihi makanan sharqiya, ki ñu tuddee Maam Jaara.
Min ahliha.
Ah, min ahliha, jërëjëf oustaz. Izin tabazat min ahliha, ndax dañ koy tanisal min ahliha. Wazkur fi kitaabi Mariama idin tabazat min ahliha makanan, min ahliha, min ahliha encore, makanan sharqiya. Mu tukkee ci këram moom Mariam, fan la jëm? Ca àll ba. Lan la fa jublu? Fas yéene jaamu boromam, settantal ko, sellal ko, teg ko ci yoon. Waaye problème am na.
Muy ban?
Loolu mu jël décision ni moom lay defi. Yàlla xool ci alamul arwaax, gisul góor gu war a mën a jur Mariam. Maam Jaara Buso lay waxtaane de, mooy turandoo bi laa lay indil cëppeelu ci moom. Yaa uxta Haarun ci tënk. Xam nga awudu bi rahman minka in kunta taqiya, in kunta taqiya. Li tax mu muslu moom Mariam, parce que xam na ni pour jigéen am doom foog nga am jëkkër, te moom gisul jëkkër, amul jëkkër. Ñu ni ko par force léegi léegi balaa 30 minutes war nga am doom. Mu muslu ci Jibril. Waaye Yàlla ci kéemaanam, pikiir ba muy pikiir pour nit am doom basé wul ci góor.
Ku jur Adama? Adama amul papa, amul yaay di da nga fàtte loolu. Te pourtant juddu na, am na. Ku jur Awa? Am na papa waaye amul yaay. Yàlla dara safu ko. Yonent Yàlla Isaa nag am na yaay waaye amul papa. Seydina Muhammad ñëw am lépp, moom Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Waaye kooku nga xam ni moom lañ ko tuddee, coow la amoon ci moom, dem nañu ba tuumaal ko, tuumaal ko ci doom ji mu jur. Waaye Yàlla ni ko téyel salaamin rek, yow li xam li xew. Fa asharat ilayha fa qaalu kayfa nukallimu man kaana fi mahdi sabiya. Fa asharat ilayhi, joxoñ na ki nga xamante ni mooy doomam, moom Mariam. Bi ñu ko tuumaalee, dafa joxoñ ki nga xam ni mooy doomam. Ñoom ñëpp mbokk yi ànd dajaloo ni naka la ñuy waxante koo xam ne mi ngi ci berso. Ki nga ñu joxoñ dañoo mën a wax ak moom. Waxuñu foo jëlee sa doom ji, xas nañ ko daal, wax nañ ko lu bon, ñaalal nañ, ñaawal nañ ko, tilimal nañ ko, yàq nañ dërëm ci tënk. Waaye ndekete kookoy gën ci àdduna. Boo demee ci téere bu ñuy wax Nisaawu Ahlul Janna, ñeenti jigéen la ñu wax ni ñoo gën ci àdduna. Ka yor drapeau ba nag téye ko ca kaw, buñ la ko laajee mooy ki ñu tuddee Maam Jaara Buso. Inna Allaha astafeeki wa taharaki wastafeeki ala nisaa'il alamin. Mariama moo tax may wax ni góor gu ne war ngaa am soxna su tudd Mariama. Même boo aawloo Awa, util ñaareel ba Mariama. Boo aawloo Xadi, util ñaareel ba tudd Mariama.
Wala mu yor jikko ji rek.
Wala boo ko mënta am ba man ko yow, ba même bu dee Awa nga tudd, amal jikkoy Mariam. Waaye ñàkk am lu jege Mariam moom erreur la. Baa yaa ngi may dégg?
Bu baax a baax.
Très bien. Li am solo nag ba am solo mooy ñu waxtaane ko ci xam-xam. Gis nga ki ñuy waxtaane muy Maam Jaara Buso, moo jur sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Lu tax turam fayul? Dafa am nu mu nekkee woon, dafa am nu mu nekkee woon ak borom këram. Pourquoi jigéenu Sénégal yi ñoom duñu roy loolu? Maam Jaara mii mësul gëdd Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Bankal.
Benn.
Maam Jaara, Maam Mor Anta Sali Mbàkke mësul wax Maam Jaara teg ca kàddu.
Ñaar.
Bankal. Maam Jaara mësuta njëkk a nelaw Maam Mor Anta Sali. Déedéet, mësul am.
Ñett.
Bankal. Maam Jaara da daan toppatoo góor gi, toppatoo bi war par rapport ak ñun suñuy jigéen. Seen bopp la ñuy gën a toppatoo ko seeni boroomi kër. Awa, nañu roy, bu ñuy wuti roy, nañu roy ci mag ñu baax ñi. Góor ñu baree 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 bare, lu baree bare bare ci seen biir ménage ñàkk nañ ko ngir ñàkk am soxna su mel ni Maam Jaara. 13 at la maîtriser alxuraan, jàpp ñàmburam. 13 ans fekk na Maam Jaara Buso mokkal alxuraan, jàpp ñàmburam. Kooku teel naa dëddu àdduna. 13 at, déggoo ma de.
13 ans.
Waaw, 13 ans. 13 at Maam Jaara wattu na alxuraan, mokkal na ko, xam na la ci biir, commencé naa gëstu nag téere xam-xam yi di ko jàng à l'âge de 13 ans. Mais li yéeme ci Maam Jaara, ki ma lay nettali nii, jur sang bu tedd bi, mais 33 at la dund, 33 ans. Mère yi gën koo bëgg xale yi. Xoolal, déglu ma de, 33 ans, xam nga ni xale la. Maam Jaara bi muy génn àdduna, waa xale yi ñoo ko waroon a gën a bëgg mère yi wala mère yi ñoo ko war a gën a bëgg? Attention, 33 at la Maam Jaara dund. Ma ni ndax xale yi ñoo ko waroon a gën a bëgg mère yi wala mère yi ñoo waroon a bëgg gën a bëgg xale yi? Sénégal lu ñu fi gis, mère yi ñoo gën a bëgg Maam Jaara. Xam nga lu tax?
Ah, xale yi bëgg nañ ko.
Ah d'accord, xale yi bëgg nañ ko, waaye mère yi kenn demul ñu des de. Suñu yaay yi damal Poroxaan.
Dañ ko gën a xam ndax.
Waaw, xëy na su àll la. Nee na xëy na sunu yaay yi ko bëgg ak fi ñu def Maam Jaara, nee na dañoo gën a xam Maam Jaara xale yi effectivement, ndax at yee néew waaye jëmmu mag la. At yi moo néew waaye jëmmu mag la. Waaye foofu garaawul de. Ba tey foofu ci Maam Jaara garaawul. 13 at mu maîtriser alxuraan. Mais li gën a neex ci Maam Jaara bu so laa lay wax. Li xale yu jigéen ñi am na ñu koy def nag. Gis naa suma benn sœur boo xam ni buy dem marché, jóge jàmm gën jëm marché mu sant, ñu koy wax soxna Mariama, maa ngi koy, Mariama la tudd moom tam, maa ngi koy nuyoo passage. Day tari alxuraan ba yegg marché, bu paree du jël voiture comme jigéen ñi ni ñu koy def, wala mu jël kalaan, déedéet, noonu lay tari waatee alxuraan ba duggaat ci biir këram. Lii moom ba tey mi ngi am. Est-ce que dafa ko tey sax? Ndax moom noonu lay doxantoo buy dem, foo ko fekk mi ngi jàng alxuraan. Maam Jaara Buso bu mësaan a togg maafe am na lu muy wax. Maam Jaara Buso bu mësaan a togg ceebu jën, Maam Jaara Buso bu mësaan a togg laaxu daqaar, yooyu yëpp dafa am benn téere bu ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat. Yonent bi am na 201 tur, moom la jaar Maam Jaara toggee añ bi. Ay kooku du jur doom ju bëgg Rasulullaay.
Dëgg dëgg.
Déggoo ma de, Dalaa'ilul Xayraat la Maam Jaara di toggee añ. Te Dalaa'ilul Xayraat boo fa demee, yonent bi am na 201 tur, 200 tur ak benn. Kii mooy Maam Jaara. Waaye lan moo ko indi ci biir kër gi? Looloo jar lijjanti. Wallaay kenn du moom. Awa li indi Maam Jaara ci biir kër gi ba muy sëy ci ba sëy ci biir kër gi ba def fi lu yéeme, xam nga lan moo xew? La xew Màkka moo xew ci moom. Màkka gi ngay dégg, li coow lii rëy rëy rëy, li Màkka di ngand ngand ngand, xam nga Yàlla wax na ko allahumma urzuq ahla, ay waay ay waay, baladan aminan warzuq ahlahu, allahumma ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu. Lu ko waral du dara lu dul ñaanu yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Awa Màkkatal Mukarram ji ngay dégg, ab aawo moo jël mindaanam, waxin la bonam bu ñu Haajara, may ko boroom këram. Lii mooy ni màkk de, li màkk di rëy rëy, coow yeeg Safaa ak Marwa ak Musdalifa ak maqaama Ibrahima, da caa yooyu yëpp, benn aawo moo jël
ki doon liggéey ca kër.
Ki doon liggéey ca këram, mu jël ko may ko boroom këram.
Macha Allah.
Problème am, Yàlla ni jëkkër ji àndal ak sa ñaareel bii, ngeen ànd fu ngeen xam jëm, waaye du ma bàyyi ko fi njëkk. Ñoom ñaar ñu ànd dem. Hajara gàddaay nañu, dem nañu. Mu Hajara moomu noonu moo jur Ismaayil. Loolu indi Màkk ak détails yi ngay dégg yépp ñu am. Buñ la laajee nel source bi, aawo moo jël bon bu doon liggéeyee ci këram may ko boroom këram. Li Sénégal gépp bañ, jigéen Sénégal liñ bañ, ñoom pend yi li muy baax baax jàng alxuraan mokkal ko Nanguwul boobu te it nanguwoo ko keneen ñu bari duñ ko def.
Ah, du problème amul. Problème am na.
Non, amul problème, amul. Man dama laa wax rek ni la loolu mooy sabab bi. Léegi dellusul ci Maam Jaara Buso. Maam Jaara Buso dafa nekk ñetteel ci sunu maam Mor Anta Sali Mbàkke, ñetteelu soxnaam la. Loolu yéemewul. Ah, sëñ Modou, maa ngi wax ci sa maam de, lu ma ci juum rek baal ma ko nag. Xam nga lu ci doy waar, dafa am soxna soo xam ne soxna maam sunu maam Mor Anta Sali Mbàkke la, ñu koy wax soxna Mariama Jóob, dafa naa noonu la, ak sunu maam ju baax ñu koy wax soxna Anta Njaay. Gis nga ndaw so maam jooju moo yéeme, moo toog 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 ba gis comportement wu Maam Jaara Buso, mu présenté ko boroom këram, ni ko gis naa xale boo xam ni góorgóorlu, fexeel ba bum la rëcc. Mbàkke Balla moo ko wax boroom këram, ni ko gis naa xale boo xam ni fexeel ba bum la rëcc. Waaye sunu maam Mor Anta Sali Mbàkke, wuy juru sunu maam Cheikh Ahmad Bamba, ak am fulla. Laa ilaha illallah. Question bi mu laaj moo neex. Bi ko soxnaam si présenté, wax ko kàddu googu, lim ko njëkk a wax, mu ni ko man li ma lay njëkk a laaj, ndax ni nga mel noonu la kooku mel? Xalal baat bi, ndax yow maam Anta ni nga mel, ndax ni nga mel noonu la kooku mel? Mu ni ko ci lan? Mu ni ko ndax mokkal na alquranul karim. Waa xoolal lii, ñu baree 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 bare bu ñuy takk soxna, li ñuy lijjanti mooy ndax rafet na, ndax taaru na, ndax ma ngay may këpp, ndax defar na kanamam, ndax puudaru na, ndax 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 ndax. Olof nag nee na ku puudaru parce que luy tax a rafet boo ñaqee ñaaw.
Dëgg dëgg.
Loolu waxi olof la. Ndax waaye sunu maam Mor Anta Sali Mbàkke moom li mu laajte rek, li mu laajte mooy question bi, ndax mokkal na alxuraan. Waaye Maam Jaara kenn ëpp ko ful la, sunu maam ji ak baax. Bi ñu ñëwee wax ko waxi maam sunu maam Mor Anta Sali Mbàkke, xam lu mu laajte? Moom it ndax mokkal na alxuraan. Déggal loolu.
Waaw.
Déggal loolu, déggal question bi mu delloowaat moom tam, da ko delloo noonu rek.
Moom suñu maam.
Waxin la moom tam, waa question bu mu laaj la, bu mu delloo waxin la. Jikko yi mu bëgg fekk na ko ci góor gi ba pare. Jikko yi mu bëgg fekk na ko ci góor gi ba, mais def gi ko maam suñu yaay Anta, maam Anta Njaay def googu moo yéeme. Maam Jaara nag dundam li ci gën a am solo na ko nit ñi xam, ku bëggoon diine la. Moom dundam yëpp diine la.
Beneen bi ci topp, buñ la ko laajee, mooy Maam Jaara dafa am jikko bu ko gën a neex ci jigéen, te jigéen ñu bari ñàkk ko ci Sénégal.
Moom Maam Jaara.
Waaw.
Ban la?
Fu mu mësaan a toog loolu lay wax. Bu mësaan toog ak ay moroomu jigéenam wala mu toog ak taalibe yi, ku mu xam moom dafa bëgg jigéen ñi, dafa yàgg bëgg jigéen ñi, Maam Jaara. Waaye jigéen du ci nekk la leen Maam Jaara daan wax mooy fexe leen ba na ngeen am ngor. Ay waay waay, di leen déglu sunu maam ji waay.
Gore.
Ngor, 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 ngor. Ku am ngor gore. Awa Maam Jaara di dénk na leen ko de. Laaj ci ji leen Maam Jaara dundam lan la woon. Nee na jikko gën a neex ci doomu aadama mooy nit ku am ngor. Xoolal ma bii wax rek, bu ko jigéenu Sénégal yëpp toppoon, ñu bari duñ tas. 345 divorces par jour.
Ñàkk gore moo tax.
Ah ah.
Ci la de, waaw.
345 tas divorce par jour. Te Maam Jaara ni jigéen ñi am leen ngor. Ngor nekkoon dundam. Te ku ngor gore, gore yomb la. Loolu nag bokk na ci sëy yu tas yu bari yi. Wo jigéen, xanaa xamuloo ni góor ñu bari muusuñu. Matérialiste commercial kenn du ko takk. As mat way na amalan, way na amalan an kaxta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fii xurubu. Loolu la Cheikh Al Hadj Malick jàngale. Loolu la Seydi Hadj Malick jàng. Moo tax am na jikko yoo xamante ni soxna Awa bu nekkee ci yow, moo tax booy takk, boo takkee commercial yaa tooñ sa bopp.
Loo ci góobee rek na nga ko gar.
Mais parce que commerce lay dundee ak yow. Fii commerce baa ngi dox mu lay wan mbëggeel.
Te àdduna daa
Boo takkee matérialiste nag am nga problème, ndax fu mu toll boo ko joxul iPhone àdduna tukki de.
Est-ce que la woon a ngi am ba tey? La woon ndax mi ngi am ba tey?
Amatul la woon woon ni na. Neexu na dégg nag. Da ngay dégg ñu gaay naan ndox fa mu daan taa, boo demee fekk fa tepp tepp, man la déedéet, foofu yëpp boo fa demee tabax nañ ko. Gaay yi nangu nañ suuf si bu yàgg. Foofa dem boo demee fekk gaay yi tabax ko.
Mais ni mu wónnee si jigéen ñi noonu la wónnee si góor ñi de.
Non, xam nga jigéen dafa warta woon ni. Déggoo exemple bi ma la jox ci Maam Jaar.
Dëgg la, mooy sookul société.
C'est ça. Yonent bi daf ñuy wax ni istawsu bin nisaay xayra. Yonent bi daf ñu jàngal jigéen. Yéen dañ ñu leen a jàngal Seydina Muhammad jigéen. Seydina Muhammad daf ñu jàngal jigéen, la femme. Yonent bi daf ñu ko jàngal. In zahabta tuqimuha kasarta. Yonent bi neen dafa dëng de, faar la. Waaw. Xuliqatil mar'ata min dila'in ahwaj la yonent bi wax. Dañ ko bind ci faar bu dëng. Te in zahabta tuqim, boo bëggee jubbanti dëngay ba da nga koy damm. Wa in taraktaha lam yazal ahwaj, te boo ko bàyyee noonu mu gën a kon ne di dëng rek. Yonent bi ni istawsu, maa ngi leen di dénk nag bind saay xayran, ki ma leen dénk boo leen ko bëggee jubbanti damm ko, te bu ngeen ko bàyyee noonu day kon ne dëng rek. Loo ciy dégg, il faut que ñun ñu leen yërëm. Mais tuuxi duune yépp yéen a koy def awa.
Ak ñëw weex.
Waaw, gisoo sàcc bi ko Yàlla tudd ci alxuraan, góor la giital, waaye njaaloo jigéen la giital. Wala du noonu, oustaz? Asaariqu wa saariqatu faqtahu aydiyahuma nga asaariqu. Waaye nag ca njaaloo ko Yàlla ne azaniya tu wa zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Amul benn góor gu ñeme jigéen. Ku ñeme jigéen rek jigéen la wan kanamam.
Moo bese gardam.
Maa la ko wax. Waaye jigéen ju tee gardam dëgg, góor ñemewu ko.
Dëgg la.
Problème yi am yëpp sa waay, jigéen ñi ñoo nanguwute téy seen garde, yombal seen bopp nag ci terrain bi, yombal seen bopp ci terrain bi. iPhone rek nga jaay sa ngor. Déggal Maam Jaara lam ñu dénkoon mooy fexe leen ba am ngor. Ndekete ngor ci lépp nëbbatu, ci la lépp daje.
Dëgg la.
Gisoo fi Sénégal jigéen ñu am jëkkër, góor tool fee ni la génnal sa jëkkër yaatanu la, boo ñëwee ma yor la nga tas.
Bopp yi nag dese naa fees.
Mais wóorul. Ah, Seydina Assane lu ko rey? Ah, du Yezid.
Alxuseyn, wallaay wallaay.
Yezid day pexe bi mu def dafa garaaw. Li mu wax jaxdatu soxnaam Seydina Assane laa la wax. Xam nga lu mu ko wax? Demal, demal, xoolal millions ya 4-4 yaa ngi taxaw di la xaar. Fexeel noo reyee sa jëkkër, boo paree dama lay takk.
Subhanallah.
Waaw, ndaw si gëm ko, dem poisonné jëkkëram.
Maamu Cheikh Ahmada Tidiane Chérif.
Radiyallahu anhu.
Carrément.
Dem poisonné ko carrément mu dee. Moo tax jigéen ak lu mën a xew, lu mën a xew, jub rek a ko war, dëng waru ko. Moo tax maam ji nga xam ne nag am nañ ko, yonent bi dafa wax ni xayru naasi man taala umruhu wa xasuna amaluhu. Yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne daa gudd fan lool waaye jëfam rafet lool. Loo ciy déggee, ki gën a yées ci nit ñi kon nan la war a mel?
Wa sharru naasi man taala umruhu.
Man taala umruhu wa saa amaluhu. Yonent bi nee na mag mu seytaane day yàq penc, day gudd fan lool nag. Foo fekk ab seytaane meer.
Ok, dëgg.
Dañuy nangoo gudd fan, waaye koñ bi lu fi tas ñoom la, famille bi lu fi tas ñoom la, parce que ñoo xam lépp, ñoo fekke lépp. Waaye fi intérêt nekk rek fa la ñuy dem. Dëgg nag neexut.
Moo fi am de.
Mag ñu baree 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 bari awa, mag ñu bari Yàlla ngi lay xaar, surtout maire yi, yenn maire yi, yenn xeetu maire yi nga xam ni sëy bu tas ñoom la.
Ñeme nañ Yàlla.
Ñooy wax a wax a wax a wax ba sëy bi tas.
Am nañ fit.
Wax a wax a wax ba yàq njaboot gi ndax alal. Wax a wax a wax ba diviser famille bi ndax alal. Surtout yenn xeetu bàjjan yi nag, surtout bàjjan yi. Bàjjan moom, parce que bàjjan li mu mën dafa bari de. Bàjjan mën naa tukkal àdduna.
Yooyu dëgg.
Bàjjan laa wax, bàjjan. Bàjjan day wax doomam lu garaaw, fàtte boppam moom.
Ak fàtte njabootam.
Yow ma doo ma déglu, bàjjan laa lay wax, jikkoy bàjjan, jikkoy bàjjan, man je dis la vérité.
Ak i bàjjanam.
Ak i bàjjan.
Ah bien sûr, ak i bàjjanam.
Waaw, mais nag kaay ma wax la, jigéen rek nga koy tënkee.
Waaw, loolu.
Inna kaydakunna Bu ko yàllay wax bi wax, xanaa xamoon ni lépp luy nit di def te bokkoo ci rek, kenn boolaale wu la ci.
Ku ci bokkul kay. C'est ça.
Lépp lu baax bu ñu tudd lu baax du am exception. Ñëppay nangoo bokk ci lu baax li. Pour te amul exception baax, boo tuddoon lu baax ni ñëpp a ciy nangoo bokk ni damaa baax. Waaye bon moom dañu am ñu ñu koy féetalal. Déedéet, dama ni société sénégalaise bi am na kër yoo xam ni maire yee ko toj di, loolu laa la wax. Dem ba ci biir man la am na kër yoo xam ni bàjjan yi. Dem ba ci biir, xam nga bàjjan ñooy njëkkee, xamuloo loolu?
Waa ñoom la, wax nga dëgg.
Bàjjan mooy njëkkee, bàjjan mooy njëkkee, njëkkee bi ngay dégg bàjjan la. Yenn saa yi mën naa dëbb kër gi ba mu mokk, parce que souvent day déggoo ak mère bi.
Waaw.
Dañuy doon xarit.
Singale goro beek
Waaw, singali na goro bi ak ay doomam.
Dëgg la.
Ba pare yenn saa yi nga gis ci bàjjan yoo xam ni au lieu que ñu defar.
Booba fu góor gëne.
Ah.
Booba fu góor gëne.
Xam nga góor moom Yàllaa ko nattu. Moo wax la ko nag rek. Moo wax la ko.
Nattu la.
Góor nattoom mi ngi yem ci mu nopp soxnaam, lu mu bari xam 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 ba réer ko. Catu góor mooy mu nopp soxnaam. Góor bu xasee nopp soxnaam, lu soxna si wax lay gën a dégg alxuraan, te pourtant alim lay doon kat, day lekk téere yi ba pare di sàcc ay, te boroom xam-xam lañ koy woowee. Xam-xam laa lay wax de, fii laa dëkk.
Soxna Maam Jaara Bousso ba nga jàpp ne tey jii ba dellu si woon.
Dafa raw jël première.
Époque actuelle bi ak jeune fille yi.
Maam Jaara bu dellu siwaatoon 2026 du génn këram.
indépendante yi. Xar day yéemu.
Mës naa jël aw sémmiñ di xar gaalam, ndeke boobu day bëgg a tàngal café bëggal sëriñam.
Waxtu bi tënk nañu, oustaz.
Ah.
Macha Allah.
Waaye bi gën a neex mooy fi ko maam Mor su fi ko góor gi ne woon teel ma sàkket bi, teel ma sàkket bi. Xam nga kañ lañ ko ko wax? 20 heures. Teel ma sàkket bi la ko góor gi wax. 20 heures la ko ko sunu maam Mor Anta Sali wax. 20 heures, xam nga 20 heures gée, après julli gée la ko ni teel ma sàkket wi. Mu téye sàkket wi, taxaw fa mu taxaw. Góor gi dugg kon ne naafilaam, fàtte ni waxoon na ko ko. Xëy asamaan si tawa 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 taw ba lóor ci kawam. Ndaw maam Jaara fi mu taxawoon bougé wu fa. Dama ni ku ñemee lii, guddi gaangoo sa jëkkër a ngoog, nañ la teg teg maam Jaara ba nga xam ne du sa moroom.
Ñu ne ko ne ñu teel sàkket bi, ñu ne la teel ko sa bopp.
Yaa ko waxal sa bopp. Nee na fii Sénégal li fi xew moo ni pend yaa ko dégg de. Koo ni teel sàkket bi mun la teel ko sa bopp.
Waxtu wi
Kon kooku bu ñu dee wax ci moom fii la ñuy fanaan.
Dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem. L'essentiel daal, li am solo ba am solo mooy jur na sang bu baax.
Macha Allah.
Waaye nag yaayam moo yéeme. Xam nga maam Jaara li muy yéeme yéeme yépp, nee naa la sànq wu jëm bi ko maye maam Mor Anta Sali, Di maam Anta Ndiaye. Waaye bu ma la téewaloon nag tey maam Astawaalo Mbàkke Naawel, kookoy àdduna, ndax kooku boroom xam-xam la woon. Daa mokkal alxuraan, jur ci maam Jaara. Loolu nag xaju fi.
Xaju fi beneen.
Nañu xam ni daal 1833 la juddu. At mu juddu, at ma daa wax boppam ndekete 33 ans yooyu la war a dund. Loolu doy na sëkk ci kéemaan.
Macha Allah.
Doy na sëkk kéemaan ci maam Jaara. 1833, ndeke 33 ans la war a dund. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Yàlla yokku leeram. Ñu ngi ñaan daal jigéenu Sénégal, am ngeen royukaay, am ngeen référence, am ngeen ku ngeen war a roy.
Te Influence am dafa traversé génération yëpp.
Sunu maam Jaara. Wallaay. Wallaay.
Ba tey.
Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, wallaay, ndeysaan. Xam naa rek incha Allahu taala ñu fas yéene nag yemale foofu kàddu gi ba Aljuma ak jàmm, incha Allah.
Beneen. Incha Allah, di la jaajëfe bu baax a baax. Comme d'habitude, li nga indi woon am na solo, macha Allah. Na ci jigéen ñi roy bu baax a baax, xale, mag, kenn ku ci nekk di marquer une petite pause avant d'enchaîner ak la prochaine rubrique.